La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi, ci ndigalu Sëriñ Fallou Fall, jëwriñu Sëriñ Modou Aminta Fall, ak ci ndigalu Sëriñ Moustapha Mbar, jëwriñu Sëriñ Fallou Fall, Sëriñ Jili Fall Fallilu moo leen di yëgal ab liggéey bu muy liggéeylu ca tooli Touba Madina Fall ya, samedi 29 mai 2021, maanaam gaaw 29 ci weeru mai 2021, mu di ruuj ak déjji ëkk ya. Mu di ci woo mboolem waa kër Sëriñ Modou Aminta Fall, di ci woo mboolem taaliba bu yaakaar Sëriñ Touba Xaadim Rasul ak mboolem taaliba bu yaakaar si Ibra Fall, di ci woo waa Mbàkke Bawol, waa Madina Fall, waa Daaru Jeng, waa Wendu, waa Mboobeen, waa Madina Séeréer, waa Deppe, waa Daaru Fall, waa kër Baay Seex Gueye, waa kër Sëriñ Cerno Kan, waa Xayra Jaaga, waa Gasaan Morit, waa Gasaan Tidiane, waa Gasaan Sëy, waa Gerle, waa Daaru Minam Tayif, waa Daaray Daaru Bayra Fall ci turu Sëriñ Modou Fall Moustapha ak mboolem Daaru Bayre gi yépp. Di ci woo waa Touba Fall ci turu Sëriñ Seex Fall Abdou Aziz ak mboolem waa Touba Fall gi yépp, waa daaray Touba Madina Fall ak waa daaray Sëriñ Moustapha Mohamed ci turu général ba Sëriñ Abdoul Ahad Sall. Di ci woo waa Bousra Ñang, waa Touba Jaabel, waa Ñaargel, waa Njum, waa Sam Fall, waa Daaru Sam, waa Belel Fall, waa Sam Seck, waa Ndigal Fall ci turu Sëriñ Seex Ndigal Fall ak waa Tawfeex Modou Mbenda Fall ci turu Sëriñ Daam Saliou. Di ci woo waa Madina Mbay, kër Sëriñ Ibrahima Mbay, ci turu xalifa ba Sëriñ Djily Mbaye ak Sëriñ Mbay xalifa Sëriñ Moustapha Mbay. Di ci woo waa Touba Lombel Kele ak waa Daaru Fall ci turu Sëriñ Seex Ndigal, waa Cekki ci turu Sëriñ Amdi Fall Cekki, waa Ngàcci Fall ci turu baayam ba Sëriñ Masamba Fall Modou Moustapha ak waa Lombel Kele Séeréer ci turu Sëriñ Saliou Thiaré, waa Tawat ci turu Sëriñ Khalifa Gueye. Di ci woo sous-préfet ak monsieur le maire bu Waajur ak waa Waajur Xulle, waa Waajur Wolof, waa Waajur Séeréer, waa Tabakele Alaaji Jaase, waa Tabakele Séeréer, waa Njaabeel, waa Fass Barigo, waa Ñetti Kër, waa 28, waa Patar ci turu Sëriñ Maodo Jaxate, waa Njaareem ci turu seen jëwriñ Sëriñ Jili Caam. Di ci woo Sëriñ Njaañ Loo ca ñoom re. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, di gaaw 29 ci weeru mai 2021 ca tooli Touba Madina Fall ya, mu di ruuj ak déjji ëkk ya. Départ bi di àjjuma 28 ci weeru mai 2021 ca ñaari Baay Fall Mbàkke bu ngoon gi jotee. Sëriñ bi di ci woo ñëpp. Ki fi indi communiqué bi di Sëriñ Seex Fall Jili. Sëriñ baa ngi ñaan képp ku fa teew, yal na Yàlla faj say aajo ci zaahir ak ci baatin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.